Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Inna Allaha astara min almuminina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul janna. Fastabsiru bi bayxikum allazi baayaxtum bihi wa zalika huwa alfawsul azim. Waxfir liman banaw binaaha rafi, waxfir liman amarahum bihi jami. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll mu del siwaat di siyaare ak a ñaanal Mawlaana Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, di ñaan sunu borom mu gën a guddal aw fanam te gën a dolli ak wéram te bu ko kàttan ba mbooleem naal yu rëy yi mu naalal lislaam, suñu borom bàyyi ko fi ba mu àggale ko te ñu ànd koog moom. Mbokk yi, ma dellusiwaat di bàkk ka kañ jàmbaari Serigne Touba yi nga xam ne li Serigne Touba jaayante woon ak Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ci kanam boromam. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, hayaati wa mamaati wa harakaati wa sakanaati maha sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla faya Serigne Touba ay jëmm yoo xam ne seenug yëngutu, seenug dal, seenug dund, seenug faatu, lépp teg nañ ko ci loxol Seexul Xadim di ko liggéeyal moom mi liggéeyal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, Seex Muhammadul Muntaxa moo woote wooteem bu rëy bii, muy liggéeyub jumaa ji nga xam ne Sëriñ Touba nee na sama borom moo ma ko fayee ci géej gi, muy jumaa yi Njaareem ak joj Touba. Wax ma ne ma jumaa yi Njaareem dana àgg ba nga teg sa bët, ma soog la fee jëlee. Joj Touba ji sa waa kër ñoo koy tabax sa ginnaaw. Murit yi taxaw temm, Cheikh Mahamadul Moustapha, Cheikh Mahamadul Fadal ak bokk ya topp ci ginnaawam yépp taxaw temm ci luy tax jumaa ji mel ni ko Sëriñ Touba bëggee. Ba Sëriñ Fàllu defar ko ne seen yaxub jumaa ngoog. Cheikh Abdoul Ahad ñëw yokk jumaa ji, Sëriñ Saliwu ñëw. Kenn ku ci nekk doonte da nga ciy xob bi ab karo, da nga ci xob bi ab karo defaat ci sa karo bopp, ndax lan? Bëgg rek feeñ ci jumaa ji. Cheikh Sidil Muxtaar, Alaaji Mouhamadou Lamine Baara moo tax woon fii wax ne Madinatul Munawwara ak Makkatal Mukarrama nañu mel, ña ko defar seen digganteeg yonent bi ay junni junni nit a fa dox. Ñun nag suñu digganteeg Sëñ Tuubaa kenn rek a fi dox. Kon bu ñu defarut jumaa yi Tuubaa ba mu mel ne jumaa yi Madinatul Munawwara ak juñ Makkatal Mukarrama, ñooñu dañuy gën a gore. Te fekk na Sëñ Tuubaa ñaan ko: waccal bihi daariya kal madina barakatan wa kahbatal masuna. Cheikh Sidi Muxtaar ñëw fexe ba samp fi ñaari sooroom yi, soorooram yii. Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa ñëw, doyoon na ko sëkk bàkk ak kañ kero ba mu demee di ubbi ji Masaalikul Jinaan. Waaye yemu ci, mu ne Sëriñ Tuubaa moo ko jox ndigal nag ngir jumaa yi Tuubaa ji mu yeesalaat ko. Jàmbaar jóg di sëtub Sëriñ Tuubaa, di ab Baay Faal, di murit saadix, di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Sëriñ Saaliwu, yëkkati milliard bu tegal ñëw teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ne ko yaa wax na li tàmbalee ci benn milliard ba 100 milliard doo ci yem fenn. Benn bi nga njëkk a tudd andil naa la ko, mi ngi nii. Ndakate koo xam ne ak ruwam bu ko Sëñ Tuubaa soxla woon tey mu jox ko ko, bu soxla woon ruug njabootam gépp mu teg ko ci loxoom, bu doon ab xare kenn du ko njëkk a dee ngir Sëñ Tuubaa. Di Alhaaji Mbàkke yu fay, représentant xalif général des mourides, jëlale naa lim daj ci Masaalikul Jinaan, lam defoon bërki démb ñu di ko kañ, waaye tey moo jógal boppam def aw juróom-ñetti walis teg ci 2 milliards yu tegal 13 millions, 2 milliards 13 millions. Ñëw na nag takk laxasaayam jàkkaarloog Cheikh Mahamadul Muntaxa. Mbokk yi, baat bu am solo nañu ko déglu, mooy lii Du dara ci kii ñu koy yët. Ndakate moom murit yi ñooy naw, waaye moom ndakate xam na ne kiñ koy yët dërëm ak milliard yam ci moom. Ñu déglu sëñ Mbàkke yu fay baat bi mu wax sëñ Muntaxa: jërut yuuxu, jërut naw, ndax lii du dara ci kiñ koy yët. Jërëjëf Alaaji Mbàkke yu, tey siggalaat nga lislaam, yokkaat nga ndam yoonu murit. Ku dajale 2 milliards ak lim man ci ay procès fi jamono toll, nit ñiy wax jafe-jafe jamono, yow nga mën a dajale juróom-ñetti wëlis def ci 2 milliards, ñëw teg ko ci loxol Serigne Touba, na ko ab tàmbali la, maa ngi wutiwaat. Yow de loo wax sa digganteeg Serigne Touba, ku koy weddi daa amul jom, waaye ku la dàq joxe bu ngeen xeexee mu duma la. Fallou Galass Syll moom bàkk njàmbaar yi Sëñ Touba yi, ginnaaw bu ma jëfee fi sama kattan toll, jaarale ko ci sama loxoy sëriñ, danaa taxaw temm ci nag ci jàmbaar yi Sëriñ Touba ju yëkkati ndam, ma ne leen xool leen ko, borom ndam jaa borom ndam laa nga ne. Alaaji Mbàkke yu jërëjëf. Sama jërëjëf ju tuuti ji nag, murit yu bari laa ci yóbbaale, nee nañ la jërëjëf. Dalal nga xelum Seex Muhammadul Muntaxa, wane nga ne mat nga représentant xalif général des mourides ci Ndakaaru. Doo tontu ay wax, waaye jëf bu jotee nga ne leen nañ dem. Ku ma man ci sëñ Tuubaa rek laay bañ, waaye ku ma man ci ay wax faaliwuma la, waaye daal ku ma man ci jëf ci sëñ Tuubaa moom rek laay bañ. Alaaji Mbàkke yu jërëjëf, yàlla na Yàlla guddal sa fan. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.